Waaleykum salaam.
Maman, noo tudd?
Maa ngi tudd madame Sow ma jigéen Joxaane.
Yow yaay présidente des Amis de Fatou Guewel.
Waaw, alhamdulilah, ñun ñooy l'association Les Amis de Fatou Guewel. Waaw, muy suñu xarit nag, di suñu kóllëre. Ñu créé association bi nag def na léegi 2 ans.
Macha Allah.
Waaw, vraiment.
Yow yaa créé association.
Waaw, man maa ko créé, waaye bu ma ko créé, képp kuy xaritam, foo munti nekk rek, ñëw nga bokk si ci association bi. Ñu ñëpp ñu booloo nekk benn, di defandoo, di dindeendoo. Waaw, ci fii région yëpp nag, Dakar, États-Unis, fenn fu ne am nañ fa suñu ay cellules.
Lan moo tax a jóg kii association bi?
Xanaa pour taxawu suñu xarit, nekk derrière moom nag, dëgg Yàlla, di ko wéttali ci ay activités am.
Macha Allah.
Waaw, léegi wax dëgg, temps yële sax defoon nañu benn kii, association bi daal ñi ngi liggéey ci lu bari daal.
Macha Allah.
Bon, defaloon nañ ko semaine bale, defal nañ ko ñaari yoon sax, ñaari noos anniversaire bi mu juddu 6 mars bi. Ñëwoon nañu fii defal ko ay gâteau, soufflé bougie. Ñëw nañu ca këram fekk ko fa, yëkkati benn montant jàppale ko pour ay li mu doon kii nii. Ah, jënd nañu suñu ay table. Léegi daal li si des.
Dégg naa tey ay millions moo fi génn.
Déggal loolu de. Léegi daal ñi ngi ñaan rek ñëpp ñëw bokk si association bi aussi.
Macha Allah.
Parce que Fatou Guewel, comme moom li mu ko yàgg a wax, moom xaritu ñëpp la. Waaw, te àdduna bi moom ñëpp ay mbokk lañu, ñëpp ay xarit lañu. Kon ñi ngi woo ñëpp rek, kenn ku ne ñëw ci association bi, xam ne yëf yi seen yëf la. Ah, ñun ñëpp daal ñi ngi def. Gis nga tey nii dañoo ñëw pour préparer fii, toog fi ñëw di fuddanu. Waaw.
Mais association bi mën nañ leen xaar ci affaire solidarité ak yeneen ak yeneen.
tey loolu lañ Ah, bien sûr, on le fait tout le temps. Moom ci boppam am na fondation Noreyni solidarité bi.
Am na, waaw.
Am na boo xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi si def kéemtalaay kàttanam. Waaw, moom sax bi mu amee fondation Noreyni solidarité bi, wax dëgg Yàlla yàgg na. Te boobu ba léegi moom ku ko xam rek xam ne ci solidarité nga ko xam.
Dëgg la.
Waaw, ñun am nañu suñu kees boo xam ne it weer wu nekk, à part calebasse bu ñu am, ñu ngi def weer bu chaque semaine am na benn kees bu ñuy dugal pour affaire solidarité.
Macha Allah.
Di si jàppale nag ay nit yu bari rek. Sant Yàlla rek.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, sant Yàlla.
Macha Allah. Mais nan ngeen di waajalee bés bi?
Ah, gis nga door nañu fuddan bi nii de.
Daa mel ni narul yomb de.
Def nañu fuddan bi nii de, bu subaa nag Def suñu musóor yi noonu waan nii.
Def seen ay musóor nii.
Ah waaw, gis nga ko vraiment, kii nag moom moo yor tout ce qui est organisation.
Macha Allah.
Ah voilà, moom Kaolack la basé, am na ay nitam Kaolack, am cellule am Kaolack aussi.
Ah, dafa jóge Kaolack ñëw ba fii juste pour bés bi.
Dafa jóge Kaolack spécialement pour bés bi.
Kon bés bi du yomb.
Am na ñu jóge États-Unis spécialement pour bés bi.
Kon bés bi tardé ko wóorul.
Circule Non, moom gaa moom ñi ngi woo ñëpp, wax dëgg Yàlla. Waaw, waa Banjul yeeg moom daal, macha Allah. Di gërëm di sant ñëpp rek, parce que tam li dooli sant Yàlla la.
Macha Allah.
Dooli sant Yàlla la bu baax.
Ok.
Ñëpp kontaan nañ.
Ok, merci beaucoup.
Waaw.
Alhamdulilah.
Yow yaay présidente d'organisation bi.
Waaw, man la Adja Aïda Seni Ngom, di xarit Fatou Guewel, macha Allah. Bu présidente waxee sax ñun amatuñ lu ñuy wax. Mais il faut ñu sànni ci tuuti kàddu parce que suñu xarit bi, Yàlla daf ñu boole bi ñuy xale ba léegi.
Macha Allah.
Te ànd bu matee ëppee 30 ans rek dëgg la.
Dëgg la.
Yàlla def na ànd nañ lu ëpp 30 ans. Dara musul ñaaw. Mu nekk nit ku baax, lépp lu ko nit defar rek xeeb nga ko. Ndax kenn du moom ci mbaax. Li ñuy wax rek, yàlla nañu Yàlla lafal cet.
Amiin.
Sàmm ñu, jàppale ko, kattanal ko, dooleel ko ba ñu egg ci bés bi ci jàmm, def ko ci jàmm, ñëpp ñëpp ci jàmm.
Macha Mais Organiser nga affaire yi bu baax.
Ci daraja Yonent bi. Waaw, gis nga loolu, Les Amis de Fatou Guewel la ngi nii, gis nga sañse bi. Waaw, lii la rek.
Kon loolu du yomb.
Te solo gu ñu sax nag, waaw.
Waa kii moo sam bàjjan la. Bàjjan, noo def?
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi waajal
Alhamdulilah. Waaw, gis nga de, ñu ngi waajal bés bi de.
Bàjjan, noo koy waajalee?
Xanaa nii ñu commencé rek nag, gis nga fuddan si nii, tubaarkàlla, macha Allah. Les Amis de Fatou Guewel, ma Adja ma jigéen joxaane ngi ni toog, mooy la présidente. Xam nga mi ngi noonu, ah, ñëpp a ngi fi. Ñi fi nekk ñëpp nag, kenn ku ci nekk rek àndu démbam nga. Fatou àndu la kenn tey, àndi démbam rek la àndal ba tey jii.
Macha Allah.
Ànd ak ngoram, jàpp ay nitam, fonk leen, faale leen, moo tax mu am lii tey.
Macha Allah.
Defal nañ ko ñaari surprise barki démb fii, defal ci le 6 bi. Xal ñëw nañ fii soufflé gâteau bi, def yëpp. Keroog ca këram tamit, comme ni ko présidente waxee, dem nañu këram defal ko surprise. Xale yi dajale kii li ñu lu bari, tubarkalla, macha Allah, def ko ci, te ñoom ñëpp a ngi nii.
Jënd seen i table, yore seen tubaarkàlla macha Allah seen i teraanga, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñuy ñaan Yàlla ba bés ba rek. Dañuy ñaan Yàlla nag, ñi ngi woo ñëpp. Ñi ngi woo waa Dakar, waa Kaolack, waa Touba, di woo waa États-Unis, waa France, waa Italie, waa Banjul, waa Kaolack, bàyyiwuñu kenn, waa Espagne, tubaarkàlla macha Allah. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Tukulóor ari laasi na dem ngede ari kan neexu leenam, ari kan neexu leenam. Ma jigéen joxaane ma say sa baay bala ma laa mi jigéen juju ba ñaga ma laa mi jigéen juju ba juju ba juba seen ba nanga daawur bala ma ñaaye sa yaay miris miris yoro ñaay ngi ci can alkuma fambo ñaay baay ma nga war a xoo ba dul kura wala kura kura sa koor
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye, maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum, maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye, maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane, maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia, damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé, maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss, DK TV.
Malomzo Dal, maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.